Mbooloo mi mu bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 100,000 yonent ak 20,000 yonent ak ñenent ñoom la Yàlla yónni. Yonent nag ñaari façon la: kuñ xamal noppi loola ak kuñ xamal ne la waxal ak nit ñi. Kuñ xamal ne ko noppil, kooku mooy nabiyu. Kuñ xamal ne ko demal ci nit ñi wax mooy mursal. Moom nag nabiyu la, mursal la. Sol nañ ko, waxloo nañ ko. 100,000, 20,000, ñenent nag dañ caa tànn, borom bi def ci seppeeti 313, seppeeti ca 124, seppeeti ca 24. Ulul anbiyaaw yaa ngoog yu mag yi ci biir Qur'an. Seppeeti ca juróom: min ko min Nuuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa, min ko ja mooy moom. Seppeeti ca ñeent ña nag kenn, defal ko kaadara boppam, mu toog ca fa dayob kawe xem risalatu bango. Nekkoon nag gan buy dem barab dañ koy balel fa muy dem ba mu set, ñu lalal ko, defaral ko, mu door ak si gan nga. Adama, demal balel ko. Adama, demal, su ma yonent bu mag bi dama ko bugg a yónni, demal balel ko pay bi. Adama ñëw bale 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 la man dem. Noohun, demal, boo demee nga bale. Am Noohun ñëw rato fi, jagal fi, gor bant, defar, jagal, dem. Ibrahima, demal jagal, mu ñëw dagal. Sakariya, demal. Yahya, demal. Haruna, demal. Suleyman, Daawuda, demal. Insa, demal. Njuur alam bi ndekete ñi liñ gor-gor setu, waaye def nañ seen wàll ba mu jeex. Mu ne ko mbir mi daal li jagal mbir yi, wàccal nag, boo wàccee nga jagal. Bu doon ci suñ jamono ji mooy ay rato lañ yoroon, mu ne ko yóbbul quatre plan bi mooy mën a jagal foofa. Ñu ñëw ne waaw waaw koy, waaw leen góor, waaw leen góor, waa rato yi wàcc leen na, quatre plan bi ñëw na. Waaw waaw, gaa yi lonki seen rato dem. Keroog la kas xam nu nu boowati am, keroog la kaste yonent yi da di wàcc nag. Waaw, indi liggéey bu rëy bii nag ci kaw suuf si. Noonu la mel ak yonent yi, kenn la ci ñoom ñu jiitu woon ko doon ko defaral. Ku ne def nga sa ngóor a dem, waaye ngóor gi mënta fëlal àddina si, mu indi gi ko fëlal. Sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem yonent yi moo ci am lii neex a dégg lool. Kenn masta yër ci téere, kenn masta dégg ci xisa ne doon Aadama ne ci kaw suuf dañ doon nodd naan ashhadu anna Aadama rasulullahi. Amuloon. Lënkale wuñu woon turu Aadama waa turu boromam, lënkale wuñu woon turu Nuhun ak boromam, lënkale wuñu woon turu Ibrahima ak boromam. Mboolem lambiyaaw yi moo ci am ashhadu anna Muhammadan rasulullahi ci buntu jàkk ja muy jur jàmm. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ci buntu jàkk muy jur jàmm, moom rekk ko am. Wa anal masajida lillah fala tad'u ma'a llahi ahad. Ahad ja yóbbaale na leen biyaaw ya, moom nag foofa lañ koy tudd ca buntu jàkk ji, lënkale ko ak boromam. Ku ca liqaam lënkale ko ak boromam, jàng saar woo xam ne tudduñ ci lu dul mbiram sa gëru koo. Xëy bu waaja xamoon li muy firi, léeg-léeg mu dalu saar tudd ci kenn mbiri Muhammad rek, danaa la dimbale, danaa la dàqal noon yi, yow rek kay waaja, yow laa samp, jubbantil ma nit ñi, bu yowmal qiyaama jox leen jàll na, allahu akbar, daal di sëgg. Ah, loolu kat dafa mel ni bi nga noddee moom nga tuddoon, bi nga liqaamee moom nga tuddoon, boo déggoon li saar yu firi moom nga wax rek ba yàgg nga sëgg. Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, tegal ko ci nag ne ko maa Yàlla, maa sant jaam yi ñu jaamu ma jaamu gu sell, maa leen sant ñu wéetal ma, Waaye loolu yëpp gedd naa ko suñ la nanguwul a gëm. In kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni, in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni. Su ngeen bëggee Yàlla rek topp leen ma, yahbibkumullah, Yàlla bëgg leen. Topp leen ma, Yàlla bëggul leen. Amul ci seen jaamu yi dara soxla. Boobu yonent benn rek la, moo tëdd Madinatul Munawwara, borom masjidul haramayni sharifayni, kooku rek ko am. Su nit doon weesu nit mu weesu ko. Waaw, nit bu doon weesu nit mu weesu ko. Yàlla nag dafa fiir ca fardaaniyatum ga, fardaaniyatum ga ak wahdaaniyatum ga def ca fiir. Waaye su dul loon loolu moom mu weesu nit. Looloo tax mu lu mën a am rek muy kenn ci nit ñaari ba naan ko fa mablaqul ilm fiihi annahu basharun, fa mablaqul ilmi fiihi na tekk bëgg a wax lu rëy man de jàll, mu ne ko annahu basharun. Foofu daal laa mën a yem daal, foofu daal. Ah, bashar yu dafa seet seet fu muy jaar amul ko, mu ne ko annahu basharun, annahu basharun, waaye daal wa annahu xayru xalqillaahi kullihim. Waaw, foofu la mën a yem. Su fa rombee da yàgg ci Yàlla te du mën a am moom moo ñeeku. Ah, boobu yonent jar naa tàntal kat, boobu yonent jar naa tàntal. Nit duy dund xolay dund, nit duy dund xol mooy dund. Gone gi léegi boo ko dóoree yar bi mu geddaañ bi, añ bi neexoon na, sawaroon na, yar bi dal rek mu gedd ko. Kon nit dundul xolay dund. Bu xol yi mande ci Yàlla rek, bu xol yi mande ci Yàlla rek, aljanna te aljanna ëllëg ji bëgg a tàmbali. Su xol yi mande ci Yàlla rek bëgg yonent bi, aljanna ëllëg ji daal di tàmbali, nga fii xaali, nga faax rek daal di fii xaali rek ba dugg aljanna. Boobu yonent jar na tàntal, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nag ba borom bi buggee amal mbindeef yi, moom la njëkk a amal, waxtaan ak moom, gindi ko, wàññee ko, xamal la lan balaa la waaye mokkal ne balaa mu ne topp leen ko kat, ci moom ngeen ko jànge. Keroog la mbir yi tàmbali. Mu jël ko nag soog ko ci diirab diggante fi mu ko bindeeg fi mu bind ak lan biyaaw yi. Diir boobu la soob na ko ci ay pays leer, soob ko ci ay géeji leer, xottil ko kiidaay yi, bépp kiidaay ak lëndëm buy xiit jaam, mu door a def ak noonu ak lan biyaaw yi. Mu jël ko nag soppi ko leer, sarxal ko ci ndiggal Aadama, bind Aadama nag cëppeel ci kaw pays bi. Leer googu toxu ba ci at muy naan atam ñayya, amul fiyelati. Moo tax Ahmadu naa amul fiyelati jalla fii naasuuti maddiyan malmuusan bi xayril miraay. Yonent bi mësu fee jot appareil yee mënutoon a dem ba gis ko, wala mbee doo ko daj, boo xoolee doo ko gis. Bi appareil xewee bu doon ci jooju jamono yi mënu koo gis, waaye mu ngi fi tudd nuur. Leer na Adama moom, lii may wax nii leer na Adama. Adama dafa tooñ, Iblis tooñ, ñu wàcc ci kaw suuf. Adama tuub ñu jéggal ko, Iblis tuub Yàlla bañ. Lu tax Adama daf ko ne maa ngi lay jégalu ci darajay Muhammadu Rasulullah. Borom bi ne ko ah, foo xamee kooku Adama? Mu ne ko ba ma daan wër ci biir aljanna, xob yi dama ci daan gis laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu ne ko jéggal naa la, jéggal naa la. Talaqa Adama min rabbihi kalimatin, jéggal naa la. Kooku ku ma xet lu ko ci moom rek ma xetti la. Adama baal naa la tey. Malaayka yi dem leen tabaxal ko bayti mahmur, moom sax fu may jéggale doomam yi. Jéggal naa Adama, Adama baal naa la. Ah, Iblis nag mu ne moom du tudd Muhammad, borom bi moo tax jéggalut ko. Kon nag daraja yonent bi Adama xam na ci dara.
Moo ko ka ca toppee Nuuhun moo ko balaloon ndoxam tuufaan. Ka ca toppee Ibrahima, ka ca toppee Ibrahima, kooku ko gën a xam ki ko tabaxal logement door a dem, ki ko defaral terrain bu yaatu li ñuy wax ay hectare, tuddee ko Arafa, ne ko sunu sët boobu boo ñëwee jëlal fii. Tabaxal ko Minan, gasal ko biiru Samsama, defaral ko Safa ak Marwa, liggéeyaatal ko néegam bu mag bii di néegam boromam, wacc fa maqaamu Ibrahima, naan Yàlla yónnil yónent bi gën a mag, xam ne mooy yaakaar yi ñëpp, yónni ko muy suma xeet, naa ko jur. Kooku moom xamoon na kanay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Insa nga naan yaati minu baadi ismuhu Ahmadu. Ana ki ko umpale waay? Suleymaan xam na ko ba jaaru mbaréere. Ah, waqatala Daawuda Jaaloota, du Daawuda sallallahu alayhi wa sallam la woon. Moussa xam na ko ca baaru Xalsum ba mu ko naan sa borom nee, sa borom nee. Jibril la ngay indi aaya ja, mu nga naan ko nii ngay doore xeet wi, mu xotti jàllale ban Israël la, kooku xam na ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñun jamono it xam nañ ko. Mbaam lañ doon war ak i bax la waay, vélomoteur yee fi nekk ak oto yi. Souleymane ngelaw la daan war, avion yaa ngi fii. Waay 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 waay, nit ñi ko bëgg a umpale xam nañ ko waay. Du ko borom bi ne du ma yónneeti keneen, yaa fii ne. Lu ñu yéemoon rek lu ko gën a yéemu ñu ngi koy gis. Vidéo, télévision, lépp moom la. Moo tax Ahmadu ne lii turan mu'jizaatun li ibni abdillahi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey na démb wala walu, ñu ngi liggéey tey di wéy, wala axiru wa zaahiru wal baatin. Laa rayba, amul sikk. Lu ñu doon weesu nit mu weesu ko, daw nit dadul weesu nit rek. Kooku moomoom tànti tey yi daj mboolem àddina si. Arab yi, saaba yi mas nañ koo dar ndax mbëggal gu rëy gañ ko bëgg. Yaa Rasulullah, dañu bëgg nga digal ñu ñu di la sujjootal, ndaxte buuri Kisra yi dañ leen di sujjootal. Mu ne su fekkoon nit dana sujjootal morom ma, jigéen lay sant mu sujjootal jëkkëram, bu leen ko waxati kenn bu ma sujjootal. Alquran nga ko naan inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ila axiril aya. Saxaaba yi ne ko yaa rasulullahi, looy jaamooti nag? Xaw na nga bëggoon borom bi nee na wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Tey nga bëgg mu ne fathan mubiinan jot nga ko, xaalam bi yëpp da nga ko jot. Bëgg nga teraangay àddina, nee na fathan mubiinan nga am fi mu ne. Aljana nga bëgg, mu ne dana la jox ba nga gërëm yaa ngi nga àndal. Njëgal nga bëgg, mu ne baal na la. Lu des nag mu ne afalaa akuuna abdan sakuuran. Fu ngeen naafila benn, ma naafila 100. Moo tax Amadu ne suma njiit nag mooy Muhammad, mooma doy njiit indallahi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bindkat a ngay bind ci moom, mu ne Yàllaa ko digal jàmm nag, ab tubaab la. Mu ne daal moom daal gis na ne daal jébbaluwut, waaye nag yéem na ko politicien bu sos yëngatoom comme ni ay Karl Marx ak ay Victor Hugo ay Darwin ak ñun ñëpp dañoo amoon i alal, ami xam-xami njàng, sos seeni affaire, bind seeni téere ba fi. Mu ne moom na li ko yëm daal, moom tubaab boobu, mu ne li ko yëm ku jàngut, juddu ci famu bu ñàkk, wax lii mu wax ci arab yi, arab yi dar ko, coow li dal, coow li dal mook moom. Mu ne bam nangu jazira al arab, mook moom ba mu dugal ko ci mboolem frontière Cham yi, mook moom ba mu jël continent ba Asia yëpp, mook moom ba mu topp traversé géej gi, Atlantique nag, Méditerranée ak mer Rouge ak Muhitul Hadi ak bépp continent mu taxawal ko fa jàkk ya taxaw. Mu ne kii nag góor la waaye yem romb na góor. Dafa bugg la jébbul waaye romb na góor. Loolu mu gis Loola dara la. Aha, kon nag sallallahu alayhi wa sallam jar na tàntal. Yonent boobu nag Yàlla nga ko judduloo ci réew mu tudd, suuf su tudd Asiya, réew mu tudd Hijaas, dëkk bu tudd Makka, xeet wu tudd Qurayshin, giit gu tudd Banu Hashim. Di satub Ibrahim, taarix baa ngi: Muhammadu Nuuru Abdallahi Shaybata Hashim Abdul Manaaf Qusay Kilaab Murata Kaab Luay Qaalib Féerin Malik Nadar Kinaanata Qusaymata Mudrikata Ilias Mudar Nisaar Maat Adnaan. Bindkat ya nag booba la seen xalimba yàqu woon ci jooju jamono, mënu ñoo wéy ndax dafa amoon jamono mbind newu fi. Am na nag ñu ne 70 maam moo jaar diggante Maat ak Ibrahima, ñii ne daal taarix réeral na ko nag, waaye lu mu naan bu ñu wee dabi Ismaayila fekk fa Ibrahima. Yonent boobu nag maam mi nga xam ne moom la askanoo, moom mooy maam mu tudd Hashim. Mu ngi ci li ñuy wax ñu xam gan jiit la, ban néeg la dëkk. Ci maamam Abdul Manaaf. Abdul Manaaf moo jur ñaari doom yu góor. Doom ji Yàlla jox ko nangu ñaan su doon ci suñu jamono ji mooy mu doon sëriñ. Doom ji Yàlla jox ko baatu nguur muy def Makka, te ñoom ñaara bokk baay. Seen baay mooy Abdul Manaaf. Abdul Manaaf a jur Hashim, jur ku ñuy wax Abdu Shams. Abdu Shams daal di falu moom Makka, ilif dëkk ba. Hashim doon njiital Kaaba ga di la nga amu ci jaar yooyu ñaan yàllay nangu. Ci gàttal, ñaara ngoog daje nañ, kii buur la, kii sëriñ la, déggoo ga des, werante ya tàmbali, kii ni buur laa, kii ni sëriñ laa. Hashim dem génn àddina, Abdu Shams génn àddina. Hashim bàyyi fa Abdul Muttalib, Abdu Shams bàyyi fa Ummayatu. Ñoom ñaar ku nekk jël place ba sa baay jëloon. Hashim, Abdul Muttalib doon sangam Makka, Umayatu doon buuram Makka. Dankaloo tàmbali. Ñu génn àddina, Abdul Muttalib bàyyi fa Abdullahi, Umayatu bàyyi fa Harb. Juboo di tàmbali. Abdullahi nelaw ca Madina, Harb génn àddina, Abdullahi bàyyi fi leer gu mag gi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Harb bàyyi fa Abu Sufyaan ibn al-Harb mu moom Makka. Muhammad rombale mbir mën a romb cëriñ Muhammad ne Yàlla ma yónni. Ne ko li nga pare léegi nag mooy jaari Kaaba gi doyatu la, suma nguur gi nga bëgg booleeg sa la sa maam ya daan jël. Moom Abu Sufyaan kon loolu la dégg léegi. Waaye bon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ibnu Abdul Manaf. Abu Sufyaan buuram Makka, Abu Sufyaan ibnu al-Harbi, Harbi ibnu Umayya, Umayya ibnu Abdu Shams, Abdu Shams ibnu Abdul Manaf.
Sallallahu alayhi wa sallam ne ko nan jaamu Yàlla, mu ne woo ma ci jaamu Yàlla, nguur ak Makka gi ngay laaj. Kon yonent baa ngi mbir nit bu nee ci mbir day xam mbir yi nu mu tëddee. Coow léegi lépp nag tawhid bi yonent bi génnee ci biir bokkam la, bokk yi déggee ko nguur ak Makka ngay laaj. Kon nag léegi xam ngeen arab la, Qurayshi la, Asi la dëkk, Makka la juddoo, Banu Hashim la, loolu leer na. Ki mu doon bëreel nii la, mooy Abu Sufyaan ibn al-Harbi, loolu la bokk ak moom. Nabi daal di wax ne maag ko ànd ak man tey suma mbokk ñu ngi tudd Banu Hashim. Abu Sufyaan ne ko manit ku la kontar nangoo weddi ñu ngi tudd Banu Umayya. Abu Sufyaan dem na tuddee bopp yonent bi, tuddee na ñi bokk ak moom giit gënee Hashim yu, moom mu ne Umayya. Yonent bi ku mu bokk ak pays bu mag ba di julit mu tuddee la muslim, mu ne moo lànk tuddee ñam àndal kaafir. Yëf yaa ngoog, jeex na, yëf yaa ngoog. Sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñu dem ci gannaaw Ibrahima ci taarix, fala taarix yemale taarixu nabi ci mën a bind. Diggante nag doomu Ibrahima bi ñuy wax Ismaila ak yonent bi, am nañu fi wax 70 maam, am nañu ne dafa réer, waaye limoon nañ maam yi réerul ba ci Ibrahima, ba ci Ismaila, ba ci Ibrahima. Ibrahima moomu ci gàttal bi ko leeru nabi gandee, jaamu na biddiw, mbiri biddiw soof ko ndax suux ga, mu ne moom luy suux munu ko moom. Jaamu na weer ngir taar ba, ba mu suuxee ni biddiw, mu ne luy suux du ko moom, bon bu suuxee ku fi des ak moom. Jaamu na jant mu suux, mu ne moom malakut asamawiya mu fi gisoon yëpp daj na. Biddiw ba mooy bu ndaw, weer a ca topp, jant ci topp, te yooyu gën a rëy ci bu téenee. Yooyu yëpp nag mu ne bu gannaaw dañuy suux duñ ko moom. Daal di jox boppam Yàlla, moo njëkk a jébbalu ci mboolem lan biyaaw yi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Aadama ak Nuuh. Ibrahima moomu nag bon ci calala gi ñu yokk moo jur Ismaayila, calala gay dox ba ci Abdu Manaaf mi ñu waxoon léegi, mu jur Hashim, Abdul Mutalib, Abdullahi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ci tekki lu tax mu masjidul haramayni sharifayni ham, nabi sallallahu alayhi wa sallam Makka la baaxoo, ñi ndey ñi baay yépp doomu Makka la, waaye jigéen ji jur baayam suñuy nopp moo muuroo woon ca Madina, jaamu si Yàlla ci Abdul Mutalib, ndeyu Abdallahi moo jógee Madina, doon nitug Madina, moom ñëw Makka jaamu si Yàlla ci Abdullahi. Kon nabi ay maamam yi bokk ak jigéen ji jut baayam ñoo dëkk Madina. Bi oote bi teeŋee ci 53 at nag, muy lambi bokkam, lambi ñooñe ñu jàppale ko.
Looloo indi jàkkaam ju mag ja ne fa, jàkka Yàlla ju mag ji nekk ci Makka, jàkkaam ju mag ja nekk ci Madina, masjidul haramayni sharifayni, loolu la. Kon maa ngi ubbee mawlid bi ci tekki taarix. Sallallahu alayhi wa sallam. Nit la woon nag ci jikko koo xam ne ay xar baaxam moom am xat mënu koo jeexal, waaye daal def nay xar baax te judduwul, def nay xar baax ci liiram, def nay xar baax fa mu doon nampe, def nay xar baax di ndawal saayir, di ndaw ci saayir, def nay xar baax ci magam, def na péyeb tawhid ci xaaru Hiraa, Yàlla yónni ko. Bopp yónni ba nag mooy waxal jaam yi ne Yàlla kenn la. Dafa fekk boobu Makka duñu woon ay jaahil, duñu woon yéefar, amoon nañ yonent moo doon Ibrahima. Ci jaamu Yàlla lañ ne woon it di góorgóorlu ci diine Ibrahima. Yàggaayu jamono nag indi la Ibrahima indi woon réer ba jeex, xamatuñu nem tëddee woon, kenn feeñu ci jamono pour gindi leen, ñuy yokk ci seen xelam bopp nag di yokk ca diine Ibrahima ja. Kon ngeen xàmmee jiit ak éefar. Su fekkee waa ji fa xamoon yonent bi Muhammad feeñee mu lànk, kooku ahlul kitaab yi lay tudd. Su ngeen gisee ci Alxuraan yaa ahlal kitaab yi rek, mooy ñoo xam ne amoon nañ yonent, xam nañ seen téere bopp te duhut Ibrahima, ñooña ñooy ahlul kitaab yi. Ñu ci seen diine ni ki ñu topp Isa ak ñu topp Musa. Su ngeen gisee inna alladina kafaru, mooy koo xam ne mastaam yonent gëmu tus, nee na daal dee dekki xamut, nit bu tàllee ñu suul ko fay see rek jeex na, waaye di dekki Yàlla fay loolu amut. Ñaane paste boobu ñooy alkufaar. Su ngeen gisee innal musrikiina ci Alxuraan nag, waa Makka shirkatu mooy boole, newoon nga ci lu baax, lu bon dugg na te xàmmee la ko, nga boole ñaar yëpp yi def. Léeg-léeg nga def lu baax, léeg-léeg nga def lu bon, te yi ngay boole moom xàmmeetoo ko. Li ci da jaamu geeg li ci Yàlla bëgg ak li mu ci bañ xàmmeetu la ko. Shirku tashaaraku bil ibada wa ibadati lawsaani, loolu mooy shirku. Bon, waa Màkka ci shirku lañ ne woon. Bi mu ñëwee nag ci jamono ba Yàlla yónni ko, daf leen wax ne Ibrahima bu ngeen duudal ne moo leen sant laataa Usaa du dëgg. Xërëm yi ngeen dugal ci Kaaba gi Ibrahima defu ko fi woon, Ismaayila bawu ko fi woon. Néeg bi ni ngeen koy defee duni, ni ngeen di dawee Safa ak Marwa jaaduwut, ni ngeen di tawaafee Kaaba gi di sumi seen mbubb yi du ngeen sol yére jaaduwut. Léegi daal li ma leen di xamal, di ngeen ma déglu ma wax leen ni Yàlla bëgg. Diine Ibrahima ji lu ci bokkoon te ba te noonu la ba tey dinaa ko fi ba. Lu ci bokkoon nag, lu ci bokkuloon te ñu yokk ko ci dinaa ko dindi. Coow laa ngo. Sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg nag mu woo waaye ne ko waaw yow seetlu nga ne dama bëgg ñu waxtaan, man kat Yàlla yónni na ma. Mu ne ah, Yàlla la yónni? Ne waaw waaw. Lu mu la yónni? Mu ne kenn la, mooy faj xaajo yi. Bant yi ngeen di ñaan xaajo du ci fajoo, jurut kenn, kenn jurut ko, xamut ku koy dimbale ci nguuram, kenn la. Ku ko wéetalee nii daal yow jaam nga. Kooku ne ah, seetlu naa li nga wax de, yenn na maanaa bant daal du war a do Yàlla bant. Wax ji daal ànd naa ci yow, d'accord naa. Mu xam kenn am ku wax nga ne ko loolu bu ma ko waxati, liñ fekkoon suñu bàyyi ñun duñ ko baax. Su fekkee da nga contre sa diine bàyyi yow, bàyyi diine Ibrahima di fi sos yeneen yëf ginnaaw si tey bu ko waxati, mu bàyyi ko. Loolu mooy bopp wooteeb sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag wax naa leen baatu laa ilaha illallahu, tawhid bi. Wax naa leen njariñ li mu indi ci àddina bi. Wax naa leen jege gi mu jege boromam aslëf. Wax naa leen moom kan la ak gan jiit la ak fan la dëkk. Wax naa leen li taxoon mu dankaloo ki bokkam lan la. Wax naa leen nit ni mu tàmbalee woon ab xooteem. Wax naa leen nit lam biyaaw yi ko fi jiitu woon luñ fi doon wut ak ba mu ñëwee ni mu leen def. Wax naa leen itam ne moom du fi jóg ba faw. Dem na waaye ba fi nag bàyyi na fi alxuraan. Kon ci jullit yi li ñu war a jëf lu gis nañ ko muy alxuraan. Léegi nag ngeen dellu ci way yi, sikar seeg way yi ba ci kanam ñu dellu waxtaan. Aslamtu wajhi lillahi.
Illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha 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 illallah.
Kon mbokk yi, loolu lañu leen indiloon ci waxtaan wi nga xam ne taatan nañ ko ci Seyid Ahmed Gueye bu jagle, di njiit ci kuréel googu ñu tuddee Hizbullah. Yàlla dogal mu génn àdduna ci 1994, doomam bi wuutu ko di Seyid Abdul Wahab Gueye. Yàlla na Yàlla dëgëral ko, may ko wér, sàmm ko, sàmmal koy njabootam te defal na ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. RFM mi ngi leen di jox dajo ëllëg ak jàmm ci beneen mag ci kattanu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Jërëjëf mbokk yi, jërëjëf itam ñi doon déglu, jërëjëf itam ñi ñu ci àndalan ñëpp. Kooku ñu dégg nag mooy waa Jagle, di El Hadj Ahmed Gueye bu Jagle, ñu àndan kooku waa Hizbullah yëpp. Tabarakallah, muy waxtaan wu am solo wu sëriñ bi def. Kon yàlla na Yàlla dolli ndam yi ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon fii la ñuy tàggoo rek ba suba ak jàmm, ñu àndaat ak weneen waxtaan ak meneen mag incha Allah ci kàddu mag ñi.